Xaadim baa ngi des ci kaso bi, xamuñu lu ko fa téye. Moustapha Maodo Malick Mbaye ngi ci kaso bi, moo fi waxoon juge de la détention et des libertés. Économie bi li jàll yëpp mu ngi fi. Ministre de l'économie bii nii tey, waa ji moo fi nekk. Li fi génn yëpp ñuy tuumaal ñëpp mooy c'est le même ministre de l'économie et des finances. Bassirou Diomaye lan la tegagum? Fay nañ bourse familiale yi. Na Ousmane déterminé wu, opposé wu.
Ah, d'accord.
Ba pare opposition bi aussi bañ a tomber dans l'erreur, jàpp ni toog parce que Bassirou Diomaye ngi ay engagement yu mu deful.
Tàggatoo am.
Mais soyons clairs, Ousmane Sonko bu déterminé woo jàkkaarloog Bassirou Diomaye ne ko nag léegi opposant la. Macky Sall dafa jàkkaarloog Ablaye Wade, jël pouvoir ci Ablaye Wade. Idrissa Seck dafa jàkkaarloog moom Ablaye Wade. Ousmane nag génn jàkkaarloog, waaye maa war maa yar Bassirou fii la nekkoon nag bu ma ne ko lii. Non, Bassirou mii du ñeexu ñebbe de.
Waaye suqi métti na de.
C'est-à-dire loolu erreur bi mu def mooy xeeb gi mu xeeb Bassirou Diomaye.
Vraiment, c'est dur ça.
Mais bu déterminé, parce que na déterminé wu nekk opposant.
Très dur.
Jël la ligne.
Diomaye fait mal hein.
Non, mais waxuma la defagul mal.
Oh là là.
Dafa léegi nag lii nii yëpp nag, gis nga lii nii nag yëpp nag ñuy def nii, moom Bassirou Diomaye li muy def nii yëpp, bu ci boolewul liggéey. Bu ci boolewul liggéey, ñu ngi nii ay DG ñu ngi fii di def lu leen neex. Am na DG yoo xam ne rangé wu nañ ci moom, ah, ñëpp clean nu de. C'est-à-dire, soyons clairs et nets.
Pastef tamit temps ñi ngi koy retaan ci ministre am bi Ami Mara, nee nañ déggul tubaab.
Waaye déggoo li ma la dama ne la ci mbirum Bassirou Diomaye bi muy doog a ñëw, dafa tubaabam leeroon na.
Leeroon na kay.
Bi muy doog a ñëw bi, c'est moi qui viens ici, moi qui fële Guinée Bissau. Léegi Bassirou ku ko dàq gën, ku ko gën a dégg tubaab.
Dafa dégg tubaabam.
Waaw, bi muy doog a démarrer. Bi muy doog a démarrer, est-ce que mënoon na ko? Ousmane Sonko ñàkk dégg tubaabam bi defu ko mu nekk presque l'homme le plus fort du Sénégal. Kon Ami Mara Dieye na daagu nu mu ko neexee ci réew mi, waxee nu mu ko neexee ci réew mi, te féministes yeeg ñiy corriger waate, Ami Mara raw na leen, parce que Ami Mara génn na ci université yi. Am na ñu Yàlla mayul fasaaxa, am na ñoo xam ne Yàlla plume la leen may. Ami Mara yiw gi mu yiw, sell gi mu sell, te tudduñu ko ci mœurs, tudduñu ko ci moral. Man biñ koy wax ci Yacine sax intérêt du ma ci wax. Man ay làkku jàmburu nit du ma ci wax. Foo fekk corriger katu làkku jàmbur, nilaar la woon wala ku siwul woon la.
Abu tàggatoo.
Affaire jalousie yooyu la ñu war a bàyyi. Mais ndaw si sell si yiw si, ndaw si ñu yar, kersa rek mën na tax mu patiner, parce que ndaw si ma gis nii dafa yiw, ndaw si ma gis nii dafa am kersa, parce que jigéen bu njëkkee yiw rek, cëram mu yiw ba nanguwul lépp lu ko lislaam di wan du feeñ.
Wallaay.
Yiw na ba boo ko tàllalee 1000 micro mu tiit. Bassirou Diomaye
Def na kolom bu yiw.
Waaye doo ma bàyyi. Muy dafa Dama ne la ñëpp mënuñu ko.
Pare moom dafa rafet.
Bassirou Diomaye ba mu demee Guinée Bissau.
C'est vrai que des fois nga gis ko jàng, mais boo ko tiimee.
Waaye doo ma bàyyi. Ñi nekk ci dama ne Ma ne ñi ne ci réseaux sociaux, man ma gis ñoo xam ne demuñu école, demuñu fenn, mais ñoo dàq làkk tubaab Sénégal.
parce que wax moom du ñëpp ñoo ko mën. Wallaay dëgg.
Nekk ay autodidacte.
Wallaay dëgg.
Dégg tubaab. Ñu ne fi di corriger ñit ñi ci la ak ñi naan la ministre minimum nangam nangam. Youssou Ndour bi muy nekk ministre de la République et de la culture, si lan lañ ko fale? Parcours ak expérience. Ndaw si sellam, image am. Ba pare kenn waxu ko ci moral, kenn critiqué wu ci ay diplôme, kenn critiqué wu ci ay jàng.
Li ñuy xàcc moom mooy ay résultats.
Mais léegi nag loolu Sénégal ñoo war a tàmm di préparer seen ministres yi en communication. Nit boo ko nommé ministre, dafa war a am département boo xam ne ni balaa ñuy génn di wax, ñu préparer leen en communication.
Waaye tamit tamit ministres yi léegi ministres yi ñoom ñooy sonal seen bopp tamit.
Ba pare ministres yi aussi ba pare ministres yi aussi Ba pare waaw, dama bëgg ñu dem jëli ay xooli waa expert ay Waaw, mais moom yaa ngi
bu ñu leen falee ñu dem xooli ji ñi nga xamante ñoom ñoom ñoo am compétence yi. Da ngay xool benn abu bu na ànd ak yow ci sa koñ bi rek nga jël ko def ko chargé de com.
Mais Da nga sàkkami sama lanc.
Ñu def du n'importe quoi ci ministère yi.
Da nga sàkkami
Boo leen wooy pour vérifier info sax ñuy bandi bandi te ay chargé de com képp lañ jàng.
Xam nga da nga sàkkami sama lanc.
Dama jaaxle.
Da nga sàkkami sama lanc.
Wala di la conseil naan la bul dem ci plateau Penda ba te yow xamoo plateau ba lan la mën a apporter sa ministre.
Penda, da nga sàkkami sama lanc. Ministre yi seen cabinet seen Non, parce que erreur bi ñoom la.
laal baax di nga daw tamit.
Ba pare du tamit ministre foo dem rek. Dafa am, gis nga maître Moussa Sarr def na visite magistrat yëpp, da nga ko gis mu def communication.
Déedéet.
Du fépp nga war a def communication. Du fépp lañ la war a introniser micro.
Dëgg la.
Ñëpp amuñu fasaaxa Idrissa Seck.
Waaw, loolu nag soo àndul ak ñi ko jàng mais doo ko xam.
Mais parce que xam nga lu tax visite religieuse yi ñu bëgg profité nii ku dem, parce que site yu bari yi, micro yu bari yi nga xam ne YouTube bee leen di fay. Soo ku topp micro yu bari ak YouTube yu bari yi, boo toppul ñu xam communication, soo yegsee ñu ne la kii fii bu fi waxee wóorul.
Abu, xamoo man ñi ma mos a invité yëpp.
Te boo waxee ba pare ñu doog a génnee sa dossier def.
Ngay Ministre wala ngay DG laa ci yemale. Gis nga su ma la woowee sax nga bëgg mu mettre en rapport ak chargé de com, dama leen a déedéet.
Salaama.
Man damay traité ak yow directement, soo ko mënul nga bàyyi, parce que dañ lay orienté ki chargé de com bi, te chargé de com yi xamuñu sax lan mooy communication.
Waaye yow, Macky Sall mi bi muy doog a toog, Macky Sall mi bi muy doog a De moo déggoolu ma, dama ne woon, dama leen waxoon ne chargé de com dafa leen war a jaral ngeen def appel candidature boo xam ni day am critères yu sévère.
Man moom chargé de com dinaa ci mos a door nit.
Ñan kan mooy chargé? Dañuy jaawale chargé de com ak relation presse.
Dañuy forcer seen benn nit bu leen daan campagne di dajale portable yi ak photo yi. Ñu pare def ko chargé de communication. Xamul luy communication institutionnelle. Xamul lan mooy leneen.
Xool gardien bi, xamul Ñu koy dugg, ñu ne ko kaay def, kaay def.
Def. Kaay ñëw léegi. Gis nga erreur bii, gis nga Ami Mara mi, du problème mu njàng de. Du problème mu njàng, parce que gis nga faay bi, c'est parce que dafa génn. Gis nga ba pare seeti woon visite religieuse, nga génn dem ci kilifa diine yi. Gis nga fitna gi ak rëng-rëng googu. Nga yegg si ni la nit ñi di wëree. Ni moom ni ma ko gisee, nit ku am kersa la, parce que nit bu ñemee, bu nangu, bu muuroo di muy mel nii. Ni mu mel nii, ku ko gis xam ni ku am kersa la.
Abu.
Wowul bët.
Tàggatoo.
Ñi wow bët nag nekk ci réseaux sociaux bi, bëgg ko bennal bennal, di ko nangam nangamal. Loolu nañu régler seen bopp. Parce que kii raw na leen ba pare, nekk na ministre ba pare.
Jërëjëf Alaaji Jërëjëf.
Te loolu fii du fi mbañ. Du fi mbañ. Président de la République dañ ko préparé ba mu mel ni mu mel tey.
Sant naa la, gërëm naa la, Alaaji Abu.
Waaw, mais nañu bàyyi seen yooyu. Sénégal dañu war a di encourager Ba pare na dem inscrire art oratoire, parce que am na ministre yu ñu nommé ak DG yu ñu nommé ak magistrat yi ñu dem art oratoire.
Dégg naa lool, dégg naa loolu ci yow.
Dem jàng ko.
Jërëjëf Alaaji Abu Diallo.
Te ministre yi bañ fu ñu dem rek ñu tàllal leen micro aussi ñu wax.
Jërëjëf. Donc di la sant bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la joxaat daje incha Allah beneen jeudi incha Allah rabbi, bu ñu fekkee Touba tamit ñu daal di koy defee.
Waaw, ñu defee ko foofu.
Màggal gi
Am na chroniqueur tamit yuy xas day bari bari micro yooyu toog taxul tamit ministre bu ñëw ngeen wax. Chroniqueur yi tamit ëppal nañu. Am na chroniqueur yu ëppal dëkk ci micro yi, taxul lu ne Samba mbilim mbàcc ngeen ne yéenay corriger nit ñi. Du ngeen juge, du ngeen professeur communication. Dañ leen indi ci site yi rek. Pape Ngagne Ndiaye baax, Aïssatou Diop Fall baax, Bougane Gueye Dany baax, teg leen ci site yi wala Penda yaatal leen. Mais toog ci site yi ne yéenay école, yéenay institut, yéenay xaw ma fii Senghor nekkoon ñuy corriger académiciens yi. Mais aussi tamit nit ñi nañ yem seen i place quand même.
Ñu nga xamante ni texte bu jub sax buñ koy
Mais doo ma bàyyi kan nga ciy gis ni boo yeewoo ne man MC la, man lee la. Mais Sénégal gis nga parti politique yii nii.
Am na Chroniqueur yu fay tamit.
Non.
Mansour Cissé.
Waaw, ku ci Waaw, mais Sénégal dañ mën a jëlaate kat, da ngay yor sa Mansour yoroon na fi sikkim rek taxaw.
Mansour. Ay Mansour bi fay na de yéen.
De Mansour fayul, dafa dugg xalwa.
Mansour kat maa ko xettali woon, jëlee ko ci lëndëm gi, indi ko ci leer.
Mansour dafa dugg xalwa. Xam nga Mansour Non, Mansour gëstukat la ci Mansour gëstukat la ci diine.
Mansour dem ba ci biir di jaay garaaw. Garaaw ñëwaatal la ñu arrangé.
Man damay gis Mansour, damay gis benn Cheikh Ousmane Touré boo xam ne ancien garabu garabu la.
Mansour fay na de.
Mooy taxaw yeew naan day corriger nit ñi ci kii.
Non, mais waaye Cheikh bi sax ba tey moom mi ngi am audience am, nit ñi di ko seetaan lu xew.
Oh, non, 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 mais
Mais Mansour man man su ma ko ni ma ko tuddee ni sax tey sax xëy na mën na ko dimbali gars yi.
Mansour C'est un homme de principe.
Mansour daal mi ngi woon di photo rek di dugg set.
Déedéet. Mansour tey lii nii li mu ñoom Cheikh ñuy def nii, ñëpp bëggoon nañ ko ci moom de. Mansour nag niveau soleil la nekkoon. Fay na, fay na, dëgg la.
Boobu dafa fay.
Mais niveau soleil la nekkoon.
Doo ko xettali tuuti.
Mais soleil la nekkoon. Léegi ma nga Léegi dëgg lu ma la C'est que ñoom Ousmane Cissé moo ma leen indiloon, moom ak Cheikh Ousmane Touré fii kër Pok ci Junior.
Doo ko may ci bayre bi. ci leeraayu Cheikh. Dëgg la de.
Moo ma leen indiloon fii ci kër gi. Présenté ma ne ma Maas kii diplomate la nekk de ci ancien garabu garabu la.
Dëgg la.
Cheikh Ousmane Touré.
Non, bàyyi génn Cheikh Ousmane Touré ci coow li.
Mansour Cissé.
Sama xarit.
Waaw, Cheikh Ousmane Touré sax man bi ñu ma jàppee def na Def na témoignage bu am.
Te moom mi ngi xew ba tey. Mansour mii moo fay, Mansour lañu war a dimbali.
Mansour daf ci boolewul woon yu ci bokk la. Looloo tax.
Man dama ko gis sax muy woto ba tey wala.
Non, dama ragal sikkim bi moo yàqu.
Ah ok.
Parce que xam nga sikkim moom boobu dafa jëloon temps.
Fay na rek, boo fayee rek fay nga.
Mais lépp li gis nga lépp nag lu ko waral. Mooy chroniqueur bu moytuwul micro yii. Chroniqueur bu ëppal. Defe ne yaa moom réew mi, ñi di la woo téléphone, ñii naan la da nga ma neex, da nga ma saf, nangam nangam, nga defe ne yaa moom dëkk bi. Fekk doo star. Nee naa leen site bi mooy star, kii présenté mooy star, borom télé ba star. Mais ba pare gis nga les gens, il faut qu'ils soient résilients de. Bañ a nekk, bañ a topp chroniqueurs yi ak affaire yeeg yooyu.
Bii paa moom du ay fo, tëj naa. Donc Abou, jërëjëf.
Parce que affaire Ami Mara bi
Maa ngi remercier tuuti meng mi nekk.